Aousu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadil amin wa ala alihi wa man tabiahum bil ihsani ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi bàyyi xel seen site internet bi di Rafah TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziare, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi saahibul fadila wal wasila, Sëriñ Muntaxa Basir Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram, waaye noonu lañ ko ñaanale mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Waaye tamit di nuyu bu baax a baax mbooleem xalifa généraux yi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi, waaye di nuyu suñu sëriñ, Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram, waaye noonu la ñuy nuyoo mbooleem njabootam, waaye di ci beral nuyoo nag sunu sëriñ bi nga xamante ne ci lañ jébbalu, muy Sëriñ Abdul Xadim Mbàkke moom Sëriñ Seexum Sëriñ Saalihu. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu mbooleem taalibe yi. Te jataayu koor yi nga xamante ne Rafah TV dina koy faral di amal ci weeru koor gi, tey dañoo jóg seeti jëmm joo xamante ne dootuñu ko présenté ci àdduna wërngal këpp, ndax liggéeyam bu am solo boo xamante ne mi ngi koy liggéeyal Serigne Touba jaare ko ci xasida yi. Mu nekk jëmm joo xamante ne Yàlla may ko ci ab cër, dem ba am ndombay tànk yoo xamante ne takkal nañ ko ci fu nekk ci àdduna bi. Tax ba tey ñu jóg ngir gëstu ji, waxtaan ak moom ci lu jëm ci wàllum liggéey bi nga xamante mooy njàngum xasida mi. Ñu gën a xamale tamit ak jëmm ji nga xamante moom mooy Serigne Khadim Gueye. Moom la ñu dalal tey, fekk ko fii ci këram Daaru Xudoos, fas yéene waxtaan ak moom jëme ci lii nga xamante ne moom mooy njàngum xasida, ak tamit gën a waxtaan bu baax a baax ci lu jëm ci wàllum actualité bi. Xam naa dañ koy jox kàddu gi rek mu nuyoo, bu nuyoo ba pare ñu doog a dugg ci laaj yi ak tontu yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di siyaare, ñu ngi leen di jaajëfal te di leen ndokkeel, di leen baalu àq itam ci weer wu tedd yi ñu nekk, te di leen ci baalu àq yéen ñëpp, di ñaanal itam Cheikh Mouhamadoul Mountakha bi fi nekkal Serigne Touba, sun borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ba yéene yi mu am ci liggéeyal Serigne Touba mu defee ko ni mu ko bëggee, te yàlla nañ ko ànd ak moom. Moo ngi am mbégte bu baax ci seen teewaay bi ngeen fi teew ngir nu seq ay waxtaan, rawatina lu jëm ci liggéey bi.
Jërëjëf Serigne Khadim, ñi lay delloo nuyoo baax a baax, di am kontante ak mbégte ci dalal gi nga xamante ne dalal nga ñu ko. Ñu ñaan Yàlla yëpp la yëngu ak dal gi, Yàlla nañ ci daje ngërëmal Serigne Touba. Laaj bu njëkk bi mooy suñ bëggoon a xam kan mooy Serigne Khadim Gueye ci gàttal, pour nga identifier ñu ko ngir ñu gën ko xam.
Khadim de ab taalibe la rek boo xam ni Touba gi la dëkk, la juddoo, fii la yaroo, mu bokk itam ci famille boo xam ni ñëpp xam nañ leen, ndax diggante kër Cheikh Adama ak Cheikh Mababou ci yoonu Murit kenn du leen laajte. Ma cosaanu dëkk bi ñuy wax Mbaabu, muy dëkk bi nga xam ne fa la Cheikh Adama ak Cheikh Mababou gane jamono, sunuy maam itam di ñoom. Ma jànge itam njaareem ci sama waajur bu ñuy wax si Moustapha Guèye, maag samay mag ak samay rak moo nu jàngal alxuraan ba ñu noppi ci ñëw fii Touba. Fii laay yeggalee sama alxuraan, fii laay jàngee xam-xam ci majalis bi ci jumaa ji. Xaside yi itam maa ngi ca tàmbali ca daara ja, ndax booba daara ji, daara ju nekk day am kuréel, kuréelu mawlut, kër sëñ Moustapha, kër sëñ Mor Mbaye Cissé, kër sëñ Malick Dieng. Daara yooyu yëpp daal dañoo amoon ay kuréel yi mawlut guddi àjjuma. Booba nag li gën maa féete gone, waaye daara ji kuréel boobu ma bokkoon naa ci ñi daan dëbbe njàngu mawlut mi, ma tàmmee ko ca lool nag. Te bi ma ñëwee fii bari waa na sama jukki ma daan jàng, daanaka damay mel ni ku koy rajas, ci lay gën a gaaw a mokkee lool. Mujj ma yóbbee ko daara jëpp, ñëpp daanaka noonu lañuy jànge. Daara ji itam mujj naa dem ba yor ko, muy daara Baye Sayid Fall fii ci boor kër Sëñ Souhaïbou, dafa jàngale alxuraan. Soobu itam ci njàng mi, sëñ Ndongo Caam mi ñëpp xam, génn bande bu siiw ci màggalu Tuuba 84, ma dégg ko mu neex ma lool, ma tàmbali koo roy, di roy sëñ Ndongo Caam ab diir lu mat 3 wala 4 at, di ko roy daal ba 88. Yaakaar naa ba diggante 87 88 daal maa ngi roy sëñ Ndongo Caam ak Baye Ablaye Niang, ndax njàngum aw Baye Ablaye Niang laa ci njëkk a roy. Ba jàng yi ma njëkk a fanaane jàng, Baye Ablaye Niang laa ci roy.
Di ko topp di ko topp ba 89 bi sëñ Ablaye Seck génne te jàng-njàng mu neex mi muy jàng, Yàlla wane la ñu fii ci Touba ci mbaarum Daaru Xudus mi, boobu mbaarum seng la, mu defi jàng si bisu 24 décembre. Sunu mbokki waa wilaay yi woowoon ko fi. Bis boobu la ma njàngum sëñ Ablaye Seck dugg lool, ma tàmbali di ko roy nag. Ni 89 laa tàmbalee roy sëñ Ablaye Seck. Jàng yooyu bis boobu man maa njëkk a jàng, wala fàtte naa daal, waaye maa njëkk a jàng, sëñ Bolle tege ci, sëñ Ablaye Seck tege ci, mbaa sëñ Bolle njëkk a jàng ma tege ci, sëñ Ablaye Seck tege ci. Waaye booba daal noonu la demee, ñun ñett ñoo jàng.
Boobaak léegi nga nekk ci li nga xamante ne moom mooy njàng mi, ndax am bi ngay dugg ci njàng mi da nga amoon sa kenn ku la jege koo xamante ne da doon jàng, wala bokk njàng mi daf la neex rek nga dugg ci?
Waaw, man nag bi may xàmmee xawma ci kër gi kenn kuy jàng. Sama baay nag moom ku bëggoonum njàng la moom, ndax jàngkat yi fi gënoon a siiw ay wëllëreem lañ, ay xaritam lañ. Jotu na ma dégg sax ni bu masaan am jot daana dem ci seeni jàng, benn di leen aw wala di leen kii daal woon, ndax dafa bëggoonum njàng daal. Baye Cheikh Lo Ballaago xaritam la woon, Baye Makhtar Mbay xaritam la woon, ba ci Baye Cheikh Fall Xataaba, waaye ak ku ñuy wax sëñ Masta Fam bokk ci jàngkat yu mag yi, ñoo ñëpp ay wëllëreem lañu woon. Taxoon na nag moom ku neexoon baat la nag, daana dégg muy riimantu nii rek, waaye du woon nag lu mu defoon. Waaw, waaye daal bi may xamee daal fekkuma kenn fi jàng.
Yow bi ngay dugg ci njàng mi ñàkkul ne am nga métier moo xamante ne moom nga jiitaloon, wala biir njàng mi yaa ngi doxaale ak mel ni métier moo xamante ne moom nga yoroon. Man métier nga nekkoon?
Waaw, man nag bi may daanaka bi ma duggee ci métier, benn métier laa mos a dugg. Fekkoon booba kër gi am ko fi daan ñëw ku ñuy wax Bassar Bassirou Sarr, moo defar kër sëñ Cheikh Mbacke gii bu Daaru Xudoos ci wàllu décoration, te man loolu dama ko yàgg bëgg, waaye mu daan ñëw ci kër gi, ñu boole ma ak moom, may jàng loolu ci moom wàllu décoration. Daf daan toog nii sax mën a dessin nit fi mu toog di defar ay maanaam jàkkaarloog miir bi, man fee def daanaka ab palais dessin ko fii. Waaye loolu waaw fànnam la woon, ku ko mënoon la daal. Daana ñëw fii ci kër gi sax bu masaan toog nii, ku ne ko bas dessin moom mu toog fi mu toog, bu la dessin bu la ko joxee du bàyyi dara ci sa jëmm. Waaw, loolu nag mu duggoon ma lool, taxoon ma doon ànd ak moom, mu doon ma jàng, waaye yàgguma ci métier mi lool nag, ndax jotuma cee beru, jotuma cee am yenn kii, waaye nag gone moom lu mu jàng rek man ko. Booba nag fekk na boobu mën naa li muy liggéey mën naa ci lu bari, waaye taxul nag ma mas cee jël benn engagement wu chantier wu kenn wala waaw.
Bi nga duggee ci njàng mi booba xëy na jamono melagul ni mel, am na volonté boo xamante ne yóbbu woon na la ci muy ak bëgg. Booba ci sa génération ndax am booba da ngeen daan ànd di am ku leen daan aw, ku leen féete woon mag, wala booba da ngeen doon def seen comme ni nga ko waxee ci da ngeen doon def seen mbiri bopp yoo xamante ne bu jàng amee ngeen dem jàng, wala da ngeen amoon ku leen toppoon ci ginnaawam di ko aw?
Déedéet, man nag jàng moom mën naa wax ni ànduma ci kenn sax. Sëñ Ablaye Seck laa ci daan aw, te du ma woon sax awkat dorisinam, maanaam awkat boo xam ne fu muy jàngee rek ma dem, ndax benn bokkuñu woon fuñ dëkk, mi ngi woon Dakar, maa ngi Touba. Li ëppoon bu jëm si waan wet gi wala mu ci boor yi daal, wala mu jëm ay wetu Louga wala dara, wax ma ni naa ñëw ci jàng yi jàppale si ko, wala naa ànd ak ñi may àndal fekk ko barab sàngam ñëw ci ay jàng. Te booba itam wet yi bari woon na fi ay jàng lool. Daana ñëw fii Touba, daan xew-xew bu fi am dina fi jàng si, màggalu Daaru Salaam, màggalu yu baree bari daana fi ñëw di fi jàng si. Booba ñun ñëpp dañuy dem pour ànd ak moom aw ji ko. Waaye Baye Ablaye Niang moom xam nga dañoo bokkul génération ba ma mën a ànd ak moom di ko aw, waaye sax moom fekkante nañ bi muy jàng, ndax moom teel naa bàyyi jàng, 90 la bàyyi jàng, waaye bokk nañ sax ay jàng yaraax, maanaam jàng yoo xam ni Ci Ferrailleur màggal guñ doon def foofu keroog man maa roy nii sëñ Ndongo Caam ba noppi mu doog a jàng. Waaw.
Léegi mi ngi bëgg a yàgg nga nekk ci li nga xamante ne moom mooy njàng mi, sa relation ak ñi nga xamante ne ñoo ñooy kilifa diine yi nekk ci biir Touba naka la demee?
Waaw, xanaa ñuy samay sëriñ may seenub taalibe rek, moom ay sëriñ lañ, may seenub taalibe rek. Ñoom ñëpp itam jàppee ma xaside yi, téye ma xaside yi, bëggee ma xaside yi, di ma xoole it xaside yi, ba képp koo xam ni dem naa fi yow nga jox ma dayo yu mag a mag ngir jëmmi sëñ Tuuba ak xasaayid yi. Ñu ci ëpp daal jaxasoo na ma ak ñoom jaxasoo bu rafet rafet. Bis yi am itam ci yoonu murid bi ci bari itam ñaari lu ci sama jot maye rek dinaa fa dem ci ñoom siyaare leen.
Danañ waxtaan kenn koo xamante ne xëy na mënuñu wax ñëpp, mais nit ñëpp xam nañ sa diggante ak Sëriñ Mbàkke Soxna Lo radiyallahu anhu. Amoon na foo xamante ne tegoon na la fa, ndax mën nga ñu fàttali lenn sa diggante bi nga xam ne amoon nga ko moom.
Ah, loolu nag buñ ko dee wax duñ fi jógee moom. Kooku moom mooy sama lépp, moom mooy sama lépp, moo ma féete fépp, moo ma defal lépp. Waaw, ndax wala fii dañuy wax ni tàgge bu ne am na jàppal diw, waaye Sëriñ Mouhamed Mbacke moom day jënn jëmm ci man, ndax bi jiitu mooy sama wasila, bi ci des itam mooy xaside yi ma daa ma nekk di ko jàng daf ko bëggoon, daan ma ci jàppale, di ma ci taxaw, di ma wax defal nii, defeel nii. Bu nekkee Tuubaa itam guddi gu ne buñ julleegee ba noppi danaa dem taxaw ca mbaar ma di jàng daanaka ba minuit. Ku bëggoon sikkar la itam, daan ma sikkar loo ma di ko sikkaral. Ba 92 ni ma waxee ni dafa bëgg dem France, bis sëñ Cheikh Mbacke buñ fay def, sëñ Bassirou Lo ale aram daan ko fa organiser, dama bëgg nga dem ci. Booba carte d'identité sax amu ko, waaye yooyu yëpp mu topp tool ma ko passeport, ñu daal di may defaral visa, ma ànd ak moom. Yoon woowu ma ànd ak moom ak sëñ Abdourahmane mii tey nga xam ne mooy xalifa sëñ Cheikh Mbacke, ak rakk bu ñuy wax sëñ Youssou Mbacke, ak Ablaye Lam mi nekk Sen TV, ñu àndoon moom boobu RTS, mu dem teewale fa RTS, ñoo bokk avion de. Boobu ba léegi nag ba nii mu ñibbee àjjana, loxo musta jóg ci man, ay xalaatam musula jóg ci man, ay digleem ak i tereem musta jóg ci man.
Daal di dugg ci li nga xam ne moom mooy ba tey ci njàng mi, xanaa bi ngay roy Serigne Ndongo Thiam am nga ñeneen ñoo xamante ne roy nga leen, wala Serigne Ndongo Thiam ak Baye Ablaye Niang rek ci ngay wax?
Waaw, Serigne Ndongo Thiam ak Baye Ablaye Niang rek laa roy. Ba ni ma tàmbalee roy sëñ Ablaye Seck, bi ma tàmbalee roy sëñ Ablaye Seck nag ci laa gën a yaatal njàng mi, ubbeeku ci, tàmbalee roy nag yeneen jàngkat yu mag yi. Sëñ Aliou Fall bi may def sama première préenregistré, sëñ Aliou Fall laa ci roy, Baye Aliou Fall, sëñ Moustapha Sy, sëñ Mbacke Jaxate, Baye Cheikh Fall Xattaaba mi, Baye Cheikh Lo. Bari na jàngkat yu ma roy daal yoo xam ni yeesalaat naa seenum njàng ci sama daaje.
Wax Serigne Khadim Gueye nag am na jàppatuma, jàpp naa 95 lay doon wala lu ko du sori foofu, wala fa la Soxna Jaara bi nga xamante ne génne nga ko mu nekk préenregistré, moom itam ampleur bi nga xamante ne amoon na ko jamono yooyu bokk na, nekk na loo xamante ne joué na rôle bu mag ci sa carrière. Naka nga dundee jamono yooyu?
Waaw, moom dafa nekkoon lu ma yàgg rêve rek, yàgg rêve ni moom fii ak maa ngi ne ci xaside yi, am naa pas-pasu bu dee jom ak jàng ak teg ko ci yoon rek mooy tax bokk ci jàngkat yi. Yàlla dina ma ci boole ak Sëñ Tuubaa. Ba jàng moom lu nit gàtt gàtt gis-gis di nga gis ni du bokkul ci li may jaaxaane. Soxna Jaara nag moom Yàlla daf ma ci defal xaas. Xaas ji mooy yàgg naa jàng te yàgg génne ay cassette yoo xam ne ñoo jiitu Soxna Jaara bi. Ba 97 laa jàng Soxna Jaara bii ngay wax, boole kook Asiru Mahal Abraar. Ñaari cassette yooyu ñoo génnandoo. Yàlla yi def ci siiw ak bayre boo xam ni mosu ko def ci benn cassette. Waaw, li Cheikh Mouhamadoul Mountakha mii fi ne wax daaw rek ni ma da nga am xaas ci Soxna Jaara, waaye loolu moom xaas ji feeñ na ci bu wér a wér a wér ak yeneen yu baree baree bari. Taxoon nag sëñ Moustapha Bassirou radiyallahu anhu woowoon ma, laaj ma xasida gi ku ko bind, Noo def ba jàng ko, njàng mi ni mu siiwee, laaj ma ndax am naa kër Poroxaan, jox ma fa barab, ne ma na nga fonk barab bi te di fi màggal ak yu bare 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 bare. Booba itam at moom fa njëkkee màggal 98 laa fa njëkk màggale, ànd ak ñu bari nag ci jàngkat yi, Seexuna Mbaj mi nga doon wax léegi, Xaadim Kebe, Ousmane Diouf, Bàcci Diop, Modou Kara Thiam, Mamour Kayre, boobu ñi ñëpp ñu ngi sama ginnaaw. Ñoo fa daan ne ñoom ca kër ga, ñoo koy bale, ñooy defar, ñooy togg sax ñoo ko daan def, ànd ak benn jigéen rek. Waaw, kon loolu yàgg na. Waaw,
Loolu yàgg na. Xam naa ne waxtaan wi sax ku ci bëgg a xóotal bu de trop duñ mën a waxtu bi duñ ko may, waaye dañuy cof fu nekk rek bàyyi ba ndax xëy na lu jiw a jeexu jugu fa. Fi ñuy daal dugg nag moom mooy Covid 19 bi, muy li nga xam ne moom mooy coronavirus bi nga xam ne moo lëmbe réew mi. Yéen jànkati xasida yi ñàkkul ne dund ngeen ko te yëg ngeen li nga xamante ne moom mooy Covid 19 bi, naka nga koy dundee yow?
Waaw, moom day xanaa sant Yàlla nag bu baax, waaye jaare ko ci Sëñ Tuubaa mi nga xam ne mooy sunu bunt, mooy sunu lépp, mooy sunu yaakaar yi àdduna ak àllaaxira. Te sëriñ bi itam doon koo xam ni fàggul nañu lépp, ndax bi mbir mi tàmbalee rek la Cheikh Mahamadul Muntaqa joxe ndigal ci ne nañu jàng alxuraan, joxe ci ay lim ni nañ ko jàng. Booba yaakaar naa bi ñuy suba la Poroxaan, ñun ñi sunuy kaamil bañ koy jàng nongo Poroxaan di ko fa jànge. Bañ fi jógee mu joxewaat ndigal ci nañ jàngat alxuraan ak xaside yi, ba xaside yi ñu génne muy Wakaan Xaqan ak Matlabu Sifaay ak Yaa Rabbi bil Mustafa al Muxtaari min mu dari, ba tey jii rek bi mu ubbee jàng naa ko, ndax bañ bu joxe ndigal li ba tey waxaatul ni buñ ko jàng. Kon boobu ba léegi man maa ngi koy jàng, ñu ngi koy jàngit ci kër gi. Saa bu joxee ndigal ci nañ jàng alxuraan, yaakaar naa saal bi nga njëkk a yem yaa ngi fi gis ay kaamil ak yooyu fa la ñuy jànge. Mu doon mbas moo xam ni itam liñ ci sante Yàlla mooy toog gi nii di ko nettali, ndax Yàlla mënoon nañu cee boole, boole wuñu ci bañ toog nii di ko nettali. Tey ñaan Yàlla nag mu jeexal ko tàkk ci réew mi te jeexal ko ci àdduna bépp, ndax fam bàyyi ko ba yegg Sénégal sori na lool, te Yàlla rek ko fi andi, Yàlla rek it moo ko fi mën a jële. Kon na nga koy ñaan Yàlla jeexal ko ci réew mi, jeexal ko ci àdduna bi. Bi mu amee itam te borom réew mi di président wax ni na li yëngu yëpp dal, noonu xam nga li ñuy def ci mbooloo la aju, mënuñu ko def te mbooloo dajewul, ay niti mbooloo lañ bokk. Waaw, moo waral depuis confinement bi amee ba tey ñun ñëpp ñu ngi maase toog. Foog naa la 15 bi wala la 14 mooy lay am 2 mois ci noonu yoo xam ni waaw ñu ngi toog dem.
2 mois metti na ngeen toog yëngatu leen jëm ci wàllum baas yi comme ni nga ko waxee, ndaxam am na ay bonne volonté yoo xamante ne sax ñi ngi leen di woo ngir mën leen a dimbali wala ngir mën leen a teg loxo, ndax xam ne jamono ji ñu toll moom metti na lool.
Waaw, metti na moom, ndax koo xam ni daawul toog suba ak ngoon. Man yaakaar naa ba ma duggee ci xaside yi ba tey fàttaliku ma fu ma toogee 2 weer yu ma jàngul xaside yi, yu ma ko yëkkatiwul. Fàttaliku ma ba mu ci duggee di ko di maanaam di ci jéemantu ba ni ma doonee ab jàngkat. Kon yàgg na ci ñun. Ndegam man mii la metti ci man, waxuma ak ñi topp ci man ak ñeneen ñi ma féete suuf. Waaw, kon metti na ci ñëpp. Yaakaar naa laal na secteur yëpp, waaye sunu secteur yi itam laal na ko bu baax a baax. Waaye ñi ngi sant nag Cheikh Mouhamadoul Mountakha, ndax bàyyi nañu xel bu baax, taxawu nañu, yónnee na fi ñaari yoon yoo xam ni jox na ma ab dund ni ma naa ko séddale jàngkat yi. Donte jàngkat yi itam fa tabaarakallaahu ñoom bari nañ kaar ci Touba, donte dajul ñëpp itam, waaye kemtu laayul jéem koo séddale, def nañ ci lu ñu mën. Rawatina ndax xam nga jiitu loolu amoon nañ kuréel bu tudd Mawaahibu Naafi lëkkale jàngkat yi. Kon moo am nañ buntub xam jàngkat yi fuñ ne ak fu ñu féete ak nuñ toll. Fu ci ne jël nañ dara yónnee fa. Maanaam bi dund bi ñëwee fii, woo nañ daayira bu nekk mu ñëw fii, loxo yi nga xam ne ñoo nekk ñoom lañ ko tegoon ci seen loxo muy bureau bi, ñu ñëw fii rek ñu seet ñu nekk lañ leen mën a jox ñu jox leen ko.
Yónnee na fi ñaari yoon moom Cheikh Mouhamadou Mountakha, te jox ñu dund bu yaatu, donte dajul ñëpp itam, waaye la ci ëpp moom jëm nañ leen koo séddale. Dëgg la nag, jàngkat yi moom xëy na jox leen dund bu leen doy du yomb ngir niñ toll ak ñoom ñëpp indi ay responsable lañ, ku ne yore njaboot, yore ay kër, waaye daal jéem nañ ci def kem kattan. Waa Cheikh Serigne Cheikh Abdou Bally, waaw, mu soxna Bali ak Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, moom it démb rek yónnee nañu ab dund. Ñeneen ñi nga xam ne ñoo jotoon a des ca ñañ joxagul woon, ca ñooñu lañ tàmbalee. Moom itam ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Wax dëgg Yàlla daal, ñaar ñooñu, Cheikh Mouhamadoul Mountakha ak Cheikh Abdou Bally, ñooñu fi joxagoon ay jàppale, ñu sant leen bu baax.
Léegi nag daayira Mawahibou Nafi bi nga wax léegi mu lëkkale jàngkatu xasida yi, xam naa du ñàkk ñu jaar ci, parce que daayira boo xamante ne moom moo lëkkale képp ku yëkkati xasida te nga nekk président bi, loolu tamit bëgg nañ ci indi ci ay leeral ak moom itam tolluwaayam bi nga xamante ne mi ngi koy dox actuellement ci dëkk bi, ak tamit déggoon nañ kër goo xamante ne yéen a ko doon taxawal pour xasida yi yu ñu demee afan la liggéey boobu toll.
Daayira Mawahibou Nafi moom dafa lëkkale jàngkat yëpp yi nekk ci Sénégal ak yi ko génn. Man fii Touba la Yàlla dogal may jëwriñ ji, waaye ci biti nag muy président national bi mooy sëñ Fallou Ndiaye, xam ne moo jiite mbooleem daayira yëpp fii ak bitim réew yëpp, mooy kilifa gi. Fii Touba nag la Yàlla dogal ñi fi nekk man maay seen jëwriñ. Sëriñ Saliou moo nu ko tudde woon 96, moo tudde woon daayira bu Mawahibou Nafi. Mbooloo moo xam ne yàgg nañoo yëngu, at mu jot itam ñu daje seet benn dëkk, daje fa amal fa bisub sëñ Touba, sante ko sëñ bi ci xasida yi, dajale sunu alal, bokk daje jàng alxuraan ak xasida, ñaanal ki fi nekkal sëñ Touba. Bu ko defee bu guddi jotee ñëpp génn ci tànt bi, ñu fanaane jàng ba suba ñëpp delluwaat. Loolu moo nekk yëngu-yëngu bi ëpp ci daayira Mawahibou Nafi. Sëñ Saliou it boole woon na ci jox ñu kër ak penc ci Daaru Tanzil, wax ni ci kër sëñ Touba yi la bokkoon, waaye kër sëñ Touba mënees na koo jox jànkati xasida yi. Ñu miire kër ga, def fa mbaar, jox ko ab sëñ daara mu di fa jàngale alxuraan. Ñu jël penc ma itam def fa jàkka, liggéey nañ ko ba mu yegg. Jamono ji may wax ak yow ñi ngi toll ci miire penc mi ngir woddu jàkka ji, maanaam miire penc mi daal, waa collecté ko. Jamono ji may wax ak yow ci loolu lañ nekk.
Ba tey bëgg naa duggaat ci njàngum mag ña, mag ñi nga xamante ne ñoom ngeen roy yéen, niñ daan jàngee ak njàngum léegi mi, xëy na modernisation bi am na ci, mais boo doon conseiller ndaw ñi ngir ñu gën a dellu ci njàngum mag ña, nan nga leen di wax?
Waaw, xam nga jàng moom dafa bari léegi façon yi ñu koy defee, ndax ku nekk buy jàng ñaar lay jànge, dina jànge baatam, waaye dina jànge ak déggam, li ñuy wax ak dégg. Ba tax ci mag ñi am na ci ñoo xam ne ci gone yi mën nañoo roy ñenn ci mag ñi, am na ñoo xam ne it mënuñu ko ngir seen baat wala ngir seenu ñàkk dégg kañ bëgg a roy ci mag ñi. Ndax mag ñi itam seenu njàng lu ëpp sàggane la. Njàng mu baaxee ni njàng mi ñuy jàng ëpp naa sàggane. Njàng mu am solo la ñuy jàng. Man nag wax dëgg Yàlla ci sama ngone ba tey dama cee yàgg gëstu, yàgg cee dox. Naa ni daaj yi ma dégg mboolem kuréel yi di ko jàngee ba ma ko jàng yàgg na lool. Waa yàgg na lool, te ba léegi maa ngi wéy di ko jàng. Te xëy na ay jamono njàng mii ñuy wax njàngum aw ñu bari considéré ñu ko woon. Am na sax fu ñu ko tegoon, am na sax baat yu ma ci daan dégg ak nangam ak nangam. Waaye yooyu yëpp tey jii mosoon naa wax ci benn interview ni jàng amul frontière, ku ko wutal frontière rek mënagoo jàng. Waaye tey jii loolu dëggu na, gën naa dëggu ci njàng mi. Tey lépp jaxasoo na, amatul fenn fu am frontière, du ci kuréel yi, du ci njàng mi ñuy jàng, du ci benn. Waaw, ba ci bërki démb ahlul minan dégg naa ñu jàng asiru mahal abraar bi may jàng, ak yeneeni daaj yoo xam ne minal xaq bi ma daaj dégg naa yeneeni kuréel di ko jàng. Kon jàng amatul frontière, amatul loolu.
Bari na daaju sëñ Bolle mii di jàng, damay dégg yeneen i kuréel di ko jàng, boo leen laajoon cosaan la dañ lay wax daaju sëñ Bolle la. Te man xam naa daaji sëñ Bolle moom nga xam ne ba mu dalee jàng ba tey ku ko ëpp lum jàng ci daaji mag ñi amut. Moom ci toppatoom njàngam ni mu baaxee, ni mu setee, ni mu rafetee. Waaw, ak yeneen i jàngkat, Ablaye Seck mii noonu la mel ci moom it, ku yàgg jàng njàngum mag ñi la. Ñi topp ci ginnaaw nag daanaka ci ñooñu rek la ñuy topp di roy. Kon nag ma leen di wax rek mooy jàng moom képp ku bàyyi lépp def ko muy sa mecc, na nga gën a yokk sa gëstu ci njàng mi te nangu cee sonn, parce que jàng tam lu ñuy sonn la. Doonul loo xam ne da ngay neex baat rek nekk ci wala nga am ak dégg rek nekk ci, waaye loo ñuy sonn la. Dañuy sonn ci daaj bi, sonn ci araf yi, sonn bari na daal. Waaw, nit ñi nag dañoo dem ba léegi dañoo xam jàng dëgg-dëgg, liy jàng ak liñ ciy boole te bokk ci yu baree bari. Waaye maa ngi gën a jox conseil daal ñi nga xam ne ñoom laa sañ a digal ci ni moom jàng nañ ko gën a fullaal, nañ ko gën a jox gëdd, nañ ko gën a jox worma ci comportement, nañ ko gën a jox worma ci nangu cee sonn, nañ ko gën a jox worma ci wàññi ci lépp lu ci folklore ak lépp loo xam ne daal ku ko dégg jàpp ni li am folo.
Am na solo. Xam naa ne du ma yëkkati jataay bi, xam naa da ñu koy may rek ñaari bay ab yaat lay doon wala benn wala noo ko tënkee rek ba mu gàtt lool, ñu barkeeloo ko ngir ñu mën ko tëjee jataay bi. Ndax buñ toogee waxtaan ci xasida te ab yaati xasida jógu fi, jàpp naa ne boobaa dana xaw a doy waar. Maanaam nga defal ñu ko rek moom benn ab quelques abyaat yoo xamante rek moom ngay tàggatoo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدي وشكري لمن كل به سارا له ردا دون سقط هند سرسارا له سنائي وردواني بلا سقط مسخاد لي من بني ديمان أنسارا لله كل لدى أبار مكرمة منها ارتحلنا وفيها جم من سارا إن الذين إلى سرسار قد قصدوا سيارتي فارقوا الدارين أو سارا. Barkeb Sëñ Tuuba.
Macha Allah, ñu ko déggandoo muy njàng mu am solo mi nga xamante ne moom la tëjee, waaye tamit dégg ngeen li nga xam ne que moom mooy kàddu yi jot a jóg suñu diggante ak moom. Waxtu yi moo ñu tënk, waaye am na yeneen i laaj yoo xamante ne préparé woon nañ ko, waaye xëy na lu du doy lu ca waaye am mu doy, ndax bëggoon nañu dugg ci moom ak diggante jàng ak jël, ba bëggoon nañu dugg ci diggante jàng tamit ak li nga xamante moom mooy daaj yeeg wala fal yeeg yëpp bëggoon nañ ci dugg, waaye waxtu yi moo ñu tënk. Incha Allah rabbi des na ci gën a yaatal yeneen i jamono. Sant ko, gërëm ko ci disponibilité bi nga xamante ne am na ko ba recevoir ñu ci këram, ñu toog fas yéene waxtaan ak moom li nga xamante ne moom mooy njàngum xasida mi, te liñ ci dégg leçon la boo xamante ne bu ko ndaw ñi appliqué mën nañoo am avenir boo xamante ne avenir bu baax la ci wàllum xasida yi. Kon ñuy sant ñëpp di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla doolee taxaw, doolee guddal aw fanam ba li fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci xasida yi Yàlla defal ko ko, am ànd ko ak mboolem ñi nga xamante ne ñi ngi ci ginnaawam, ànd ak képp ku yëkkati xasida. Kon seen bokkum taalibe la woon Serigne Moustapha Dieng, ànd ak Serigne Khadim Gueye ci jotaayu koor ci biir Rafah TV. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.